Les gens, c'est les gens qui remarquaient les vidéos et qui m'ont affecté cette appartenance. Alors je me suis dit, bon, comme loolu la te foo tourné ñu wax ko, ah jërëjëf, parce que seq naa moom kóllëre boo xam ne war naa mën a def loolu, parce que ñëw na fii kii tëb sa doom mu maye ko, may ko xaritam boo xam ne nii kooku li mu liggéey fii sama kër, billaahi wallahi taalaahi, pour être honnête avec moi-même, mënuma ko fay. Te la ma ko waxoon ci la wékku ba nii may waxante ak yow. Donc kooku mënuma koo fàtte, donc kooku foog ma défendre ko. Te xaritam benn bakkan la woon ci moom ba léegi sax. Xëy na bu ñu gëj gise kay loolu la ñu koy. Et puis ñoom dañuy amoon bande de copains, te ci biir am na ay kilifa yoo xam ñu ngi ci nekk. Bon, je ne citerai pas pour ne pas déranger. Bon, mais quand même, c'est les gens qui ont entouré Sonko, te c'est de bonne tête. Donc parce que ñëw nañ fii, ñu toog bokk waxtaan, donc échanger, vraiment ñu natt seeni wax, xam ni ñii ay borom bopp lañu. Donc suñ ko affecté Sonko, je suis d'accord, parce que ñi muy àndal, ñi mu nekkal, dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es.
D'accord.
Foo la ko placé. Donc nit ñi ñoom attribué loolu ba mu faf ko def moomeel.
Kon Sonko moo mayee sa doom bu jigéen.
Waaw kay, moo ko may woon.
Mhm.
Donc loolu la seq ak moom, te loolu moom du dañ mukk, parce que wëlëre la.
Mhm.
Bañ nañ ko sax bay woowante kóllëre, kóllëre, kóllëre. Te loolu fi mu ma indi ak ni may dégg ak aura bi ma nit ñi jox, dañ may gis sax ma dem, surtout bu ma takkee bracelet bi, dañ naan waaw kii moom xamee nañ ko ba pare. Dama am photo ak moom, mu ñëwoon seet si ma fii parce que j'étais malade.
Mhm.
Photo boobu laa jël, bi ñu ma ko yónnee ma jël ko dugal ko def ko statut. Nit ñi nag gën a confirmer appartenance bi yooyu, bañ may wax ne kii de waa Pastef la. May leen fu ñu ma dëkkal baax na, dégg nga, su dee Pastef ça va. Mine de rien dafa mel ni lu ma Yàlla sol en quelque sorte. Bañ naa ko ba symboliser une pluie, te ba muy door ma ni day wicci wiccal, wisagul bay taw, parce que ay étape la woon. Boobu ñu ngi ko denc, bëggoon a denc prison, ba ni ñu ko dencee prison am na ci ay femmes yoo xam ni fii dañ ma téléphoné daal ne waaw suñu waa ji moom yaakaar nga ni dina génn. May leen lépp li ci lépp incha allah, garab la boo xam ne Yàllaa ko samp, seet leen reenam fa mu sosu, te incha allahu rabbi lu ko dugal lii dina ci génn. Mu mel ni nag loolu may wax dafa tombé. Donc d'aucuns m'ont pris pour quelqu'un boo xam ne nii daal may régler problème yeeg yooyu. Or c'est pas ça. Man ci ay jëfinam laa ko nattee, tuddee ko waaw c'est une pluie.